Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. J'espère que yéen a ngi ci jàmm. Ñun ñu ngi ci jàmm, ñu ngi sant Yàlla, alhamdulillah. Ñu fas yéene wax rek ci li nga xam ne moom mooy la date du 30 mars, ci soi-disant procès à diffamation bi nga xam ne nee nañ Mame Mbaye Niang moo porté plainte, te Mame Mbaye Niang mosul porté plainte kenn. Dañ ko wax ne ko demal nga porté plainte. Ki nekk ci gannaaw kenn la, mooy Macky Sall. Ñàkk jom ak ñàkk ngor ak ñàkk dignité, ñàkk vergogne ci Macky Sall la fekk baax, parce que yi muy def nii yëpp, pour man nit du ko def quoi, ku nekk nit dëgg. Mais comme c'est un psychopathe, ñu jël réew mi jox ko un psychopathe. Donc ñun tamit lépp lu ñu dal rek, ñun ñoo ko def suñu bopp. Ah, man damay sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilah ala kulli haal, parce que damay faral di dégg ñu bari di wax naan damay rëccu lu tax ma votel Macky Sall en 2012. Man nag Yàlla boole na ma ci ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla masuñ kaa votel, te xam naa ne nag moom c'est trop tard, dootuñ ko votelati ba muy sàngoo suuf. Man waa ji dama masul am ci moom confiance quoi, parce que man dama am flairu nit ku bon. Man nit soo bonee dama lay flairer, parce que man du ma ànd ak ku bon. Man sama philosophie dans la vie, man ku baax laay àndal. Soo nekkee nit ku bon, dama lay jël sànni fële. Xanaa nit ku bon koo xam ne pare nga pour soppeeku, ma ànd ak yow nga soppeeku. Waaye xam nga ne man manuma am accès ci Macky Sall bu naan damay soppi Macky Sall. Man su fekkoon c'est un citoyen lambda boo xam ne dafa nekk nit koo xam ne day def lu bon, ma man ko jege pour jéem ko soppi, tegaat ko siraatul mustaqim, donte Yàlla rek mooy baaxal, ñu mën a wax. Waaye soo déggee mën na leen du ma ànd ak nit ku bon comme genre Macky Sall gi, moo tax may wax nga xam ne président de la République la bu bon. Te loolu c'est très dangereux. Jiite réew ba pare yées, amul benn qualité bu baax bu nekk ci yow. Xam nga Idrissa Seck daf doon wax ne Macky Sall, il a tous les défauts d'Abdoulaye Wade mais aucune de ses qualités. Man gisuma benn jikko bu rafet bu nekk ci Macky Sall wala jikko bu baax. Léegi ñàkk jomam ak ñàkk ngorom yóbbee na ko ci Sénégalais yëpp ak àdduna bi yëpp xam nañ ne kii dafay def ay pexe pour éliminer le président Ousmane Sonko. Ñëpp ko xam. Xam nga loolu ñàkk jom mënul weesu loolu. Te ñoom li ñuy wan Sénégalais yi, ñoom extérieurement, ñoom waa mafia bi mu àndal, seen oligarchie bi, dañ ne Ousmane Sonko du dara quoi, dañ koy minimiser. Bañ na ko ba bu ñuy wax sax duñ tudd turam. Moom bi muy wax ci Express di journal français boobu noonu, daf ne un individu, noonu la ko tuddee quoi, noonu la tuddee Ousmane Sonko, un individu quoi, parce que ñoom nee nañ Ousmane Sonko du dara quoi. Booyee mi muy yónni ñuy saaga Ousmane Sonko sax, toujours dañuy minimiser Ousmane Sonko, ay ñoom Pape Malick Ndour, ñoom Mame Mbaye Niang, ay ñoom Abdou Karim Fofana ak booyee mi xamadi yooyu rek nga xam ne da leen a jël fal leen pour ñuy saaga Ousmane Sonko. Ñoom extérieurement lu ñuy wan Sénégalais yi, dañ ne Ousmane Sonko du dara quoi, mais xam nañ ne intérieurement xam nañ ne Ousmane Sonko dara la. Mais comme duñ ay républicain, duñ ay gor, nii rek lañ mën a mel, parce que butéel bu nekk soo ko ubbee, li butéel bi def loolu lay kubéer gi di xeeñ quoi. Ay baadoola lañ, ñu jël Sénégal jox leen ko, teg ko seen loxo. Waaye sénégalais yi ñoom ñoo tooñ seen bopp. Encore une fois, man awma dara lu may regretter parce que mosuma ko votel. 2012, j'avais voté pour Moustapha Niasse au premier tour. Te bu nekkoon conscience bi ma am ci jamono jii nii, ku noonu du ma voté pour Moustapha Niasse. Mais jamono jooju li ma jàppoon mooy képp koo xam ne yow yàgg nga ci nguur rek, am nga expérience, nekkoon nga fi temps yi Senghor, xam nga yow yaa fi sës quoi. Bu Ablaye Wade demee, yaa war a dem, yaa war a toog quoi. Man loolu laa jàppoon, mais léegi gëmatuma loolu. Donc bi ma votelee Moustapha Niasse premier tour, Moustapha Niasse jàllul deuxième tour, Macky Sall moo jàll deuxième tour.
Moo ko Abdoulaye Wade. Léegi ma ne man bëgguma Abdoulaye Wade am troisième mandat, donte moom laa voté loon 2007. Waaye tamit Macky Sall doyuma, parce que dafa demoon Fatick voté sans carte d'identité, te loolu jaay doole la. Man bëgguma kuy jaay doole, yëfu baadoola la tamit, bëgguma baadoola. Man loo man ci yor ci xaalis, nekkal multimilliardaire, foo mën a bokk, noo mën a tudd, noo mën a sant, ndomba tànk boo mën a yore ci àdduna, da ngay jox nit ñi cër, ma bëgg la. Da ngay nekk ku humble, ku modeste, ku humain, ma mën laa bëgg. Parce que man su fekkee ne dafa am looy jaay, man li ngay jaay safuma. Man amul kenn ci àdduna ku ma mën a jaay lu ma saf, du alal. Man su may fanaan ci néegu ñax sax, nit ki nekk multimilliardaire, man je m'en fous de ay milliards am, dinaa ko yéene nag, mais manul tere man ma gëm li ma gëm. Manul tere tamit su defee lu mu warta def, ma ne ànduma ci. Man loolu laa gëm quoi. Parce que fii noo fi manti toll ak noo mën a mel ak loo mën a am, fi ngay mujjee mooy da ngay dee, ñu gas ba mu xóot, dugal la ci biir, suul la, nga seey. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra, loolu la Yàlla wax. Kon li ma bëggoon a wax ci affaire mois de mars bi mooy le 30 bi nga xam ne moom ñi muy rendi ñëpp di leen yóbbu abattoir am ba, xam nga moom justice mooy abattoir am. Dafa am benn mois boo xam ne ci lay rendi ay adversaire am yi mu jàppee ay ennemis. Moo tax xam naa bëggul génn mars bi, ñu dem defal ko ko ca catu mars ba, muy le 30, donte mars 31 la. Dama bëgg Sénégalais yi ñu def une forte mobilisation. Gis ngeen li am Sénégal nii, képp koo xam ne sénégalais nga bu bëgg Sénégal, waroo toog di seetaan li nga xam ne moom lay baadoole bii di def ak groupe bi mu àndal. Gis ngeen ñi leen di gëmloo naan leen Ousmane Sonko moo leen di woo pour ngeen xeex, mooy seytaane yi, naafeq yi. Bu leen leen déglu. Ousmane Sonko taxul kenn di xeex. Gis nga suñu réew mi, képp kuñ ko dénk da nga war a respecter réew mi, respecter peuple bi, jox leen cër. Mais Macky Sall nawloowul ñi mu jiite, respecté wu leen. Gis ngeen ne dafa xaaj Sénégal, mooy Sénégal gi ànd ak moom ak Sénégal gi àndut ak moom. Ñi àndul ak moom ñooñu toujours mu leen di réprimer, di leen jàpp avec la complicité de ses juges, di leen tëj ci kaso yi, wala mu lay jéem a xañ sa ay àq ak sa ay yelleef, di la toroxal. Ñi ànd ak moom ñoom am nañ droit def lu leen neex ñoom. Bu leen neexee ñu saaga nit ñi ndey, bu leen neexee ñu agressé nit ñi, mooy nervi yi, parce que ñu ànd ak moom ñoom ñooy recruter ay nervi, ñu rax jaxasoo ak gendarmerie ak police, di def lu leen neex te kenn du leen wax dara. Bu leen neexee ñu menacer nit ñi, def ay appel au meurtre. Gis ngeen Ahmed Suzanne Camara, même ces ministres sax dañuy toog di saaga nit ñi ci plateau télévisé yi, di def ay rassemblement heure bu leen neexee, di menacer nit ñi, di leen saaga, ba pare teg si di sàcc suñu xaalis. Xam nga, dans un état de droit, on ne peut pas accepter un vaurien de merde comme Mame Mbaye Niang, une personne qui ne représente rien du tout, nga xam ne bu ñu nekkoon ci dëkk bu sérieux, maanaam directeur général sax du ko nekk bay nekk ministre, chef de quartier sax mérité wul pour nekk ko. Cet imbécile là. Léegi xeetu doomi aadama yooyu la Macky Sall soxla, ay Pape Malick Ndour, ay Mame Mbaye Niang, ces vauriens là, ñooñu la soxla. Soxlawul boroom xam-xam, soxlawul ku baax, soxlawul ku jub, parce que moom complexe d'infériorité la am, moom bëggul ku am xam-xam. Gisoo bi mu commencé, ñi am xam-xam ñu bëri di leen écarté, ay ñoom nu mu tuddati sax, Alioune Badara Cissé, nga xam ne militant wu première heure la, ñoom ñaar sax presque ñoo ànd créer parti bi, mooy bi koy Ablaye Wade di teg injustice. Ñooñu ñëpp da leen écarté sànni fële. Li mu bëgg mooy Ay vauriens yu mel ni Mame Mbaye Niang, ay larbin, ay poltron wër ko. Su tisoolee ñu ne ko yarhamukallah, kenn du ko wax dëgg, kenn du ko critiquer. Lu mu def ñu ne ko baax na, lu mu bëgg a def sax ñu ne ko baax na boo ko defee. Genre yooyu la soxla. Léegi kenn ci faux type yooyu noonu, moom président Macky Sall wax ko ne ko demal nga porter plainte Ousmane Sonko pour ñu invalider candidature am, parce que daf laa diffamer, dafa def diffamation, daf laa waxal loo xam ne amul. Xam nga ñoom ay bandi lañ quoi. Mame Mbaye Niang, xam nga toog na fi ne rapport am na, Amadou Ba toog ne rapport am na. Léegi rapport bu amee, Macky Sall ci boppam moo ko war a déclassifier, mais da koy jël mu denc ko pour di xaar ku wax ne rapport am na. Comme ñoom ñëpp ñoo yem, benn mafia la, justice ba ña fa nekk Macky Sall lañ fa nekkal, parce que moom moo leen di nommer président cours et tribunaux yi. Léegi suñ la fa yóbbee ne la yow yaa wax ne rapport am na, soo génnee rapport bi ñu ne la rapport bi kenn publier wu ko, recel de documents administratifs nga def. Xam nga loolu yëfu bandi la, maanaam nit ki daal yow doo rëcc, suñ la bëggee jàpp dañ lay jàpp, suñ la bëggee condamné dañ lay condamné par force. Léegi dans un état de droit, dëkk bu am yoon, un imbécile comme Mame Mbaye Niang luubal 29 milliards, heure bii waroon a fekk ñu koy àtte, laaj ko fan nga def suñu 29 milliards. Léegi nit taxaw ne ko am na benn corps de contrôle bu la épinglé, war a wax IGF ne IGE, ñu ne kooku dañ koy yóbbu moom tribunal pour rendre ko inéligible. Te kooku li ëpp ci sénégalais yi moom lañu àndal, maanaam majorité sénégalaise bi. Léegi nag ñoom groupe bu ndaw boobu noonu composé de politiciens pourris, des magistrats, des journalistes, des soi-disant chroniqueurs, des soi-disant marabouts, des soi-disant membres de la société civile, ay wëykat ak ay mbërëg, ñëpp a ngi ci mafia bu bon boobu nga xam ne c'est un groupuscule, benn groupe bu tuuti la. Ñu ne ñooñ, ñu ne ñoom ñooy invalider candidature le président Ousmane Sonko, parce que président Ousmane Sonko arrangé wu leen. Te jamono ji ci popularité président Ousmane Sonko fu mu ci àgg, ñoom xaaj-xaajaaj bi àgguñ fa. Te le peuple est souverain, peuple boobu moom moo def choix yam ci président Ousmane Sonko. Ñoom ñu def ay sondage yu bari, xam ne bu ñu demee élection ak ku manti bokk ci élection yi, même Macky Sall mi amul droit bokk sax, bi bokkoon en tant que président sortant, su bokkoon moom dañ koy gagner au premier tour, président Ousmane Sonko da koy gagner. Léegi comme waa ji sénégalais yi bëgg nañ ko, mu war a dugg palais, dugg bu yomb bu rafet, ñoom groupe bu bon boobu noonu iñaanee nañ ko ko ba pare jàpp ne waa ji dafa menacer seen ay intérêt, parce que xam nañ ne waa ji dafa jub te ñoom bëgguñ ko jub. Réew moo xam ne dañ ne 95% musulman la, te yow boo fa jubee rek am nga problème. Mais loolu laa mënul comprendre. Te diine mbaax rek la oote, yonent yi Yàlla mosa yónni yëpp mbaax lañ oote. Waaye Sénégal laa gis ci réewu jullit boo xam ne yow boo baaxee ñu bañ la, boo baaxee ñu xeex la. Te ñiy oote woo diine am na si ñoo xam ne ñoom ñooy taxaw di la xeex yow. Gis ngeen fi temps yi benn booy bu génn di ko saaga, di saaga Ousmane Sonko, benn booy bu xamadi nee na sëriñ la, réew ba bëgg a dee taxaw di saaga. Xam nga loolu c'est catastrophique. Moo tax léegi dafa am foo xam ne dañ fa toll foo xam ne xeex rek, xeex nag bëri na ay formes quoi, mais il faut créer une forte mobilisation, ñu taxaw pour ñu respecter peuple bi, parce que la justice est rendue au nom du peuple, mais pas au nom de Macky Sall. Mënuñoo toog ay quelques magistrats ak ay procureurs ne ñoom ñooy invalider candidature koo xam ne majorité sénégalaise bi ñoom ñoo ko bëgg. Est-ce que loolu di ngeen ko nangu yéen? Bu leen kenn gëmloo ne Ousmane Sonko moo tax ngeen di xeex. Du Ousmane Sonko, pour respecter république bi la ak démocratie ak état de droit. Nit boo ko falee jox ko doole, mu jël doole ji naan da la ciy xeex, yow mi ko jox doole ji, yow daf la war a jaral lu nekk pour nga jàmmaarloo ak moom, nangu luñ ko joxoon. Loolu moo normal.
Kenn ootewu fi violence, mais mën nañ génn mu nekk marée humaine, ñu taxaw ne ko lii du fi amee, parce que fi ñu jëm ñëpp xam nañ ko. Lenn lañ bëgg, benn objectif lañ am, mooy ne Ousmane Sonko du bokk ci élection yi, parce que xam nañ ne bu bokkee day nekk président. Léegi nag iñaanee nañ ko nekk président, seen mafia bi, seen oligarchie bi taxaw ne kii du fi nekkee président. Ñii di génn di saaga, ñii di sos, ñii di fen, ñii di xaste, ñii di def ay pexe, ay piège, lu ne ñuy def. Loolu manque de respect la, c'est un manque de respect notoire vis-à-vis des Sénégalais. Est-ce que ñun Sénégalais yi, ñun war nañoo nangu benn baadoola bu mel ni Macky Sall ànd ak benn mafiaayam, ñu nekk un petit groupe, ñëw na ñoom dañuy takk buum, jël en otage 17 millions de Sénégalais? Léegi ñu ne li Sénégalais yi bëgg, ñoom dañ leen koy xañ, ñoom def li ñu bëgg ñoom, maanaam éliminer le président Ousmane Sonko bi Sénégalais yi bëgg ba pare, moom mi amul droit bokk, ne moom day bokk par force, toog jiite benn dëkk boo xam ne nit ñi bëggatuñ ko, dañ ko vomir. Loolu ku ko nangu, ku ñàkk fayda nga. Ku nangu loolu, sénégalais bu jógul xeex ak Macky Sall pour mu jógee fi, ku ñàkk fayda nga. Ce que je regrette nag mooy ñi nga xam ne dañuy mbuboowoo ne ñoom diine la ñu représenté. Sénégal nag am na ay sëriñ, am na ay vrai sëriñ. Sëriñ dafa am lu ci yonent bi wax. Yonent bi daf ne: xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale. Te alquran boo ko jàngee ba mokkal ko, di nga xam li ci Yàlla wax, di nga ko mën a firi. Soo koy jàngale tamit, ñi ngay jàngal di nga leen ko mën a firil. Te ku maîtriser alquranul karim doo ànd ak Macky Sall, parce que amul benn jikko bi nekk ci Macky Sall boo xam ne Yàlla gërëm na ko ci alquranul karim. Kon sëriñ dëgg du ànd ak Macky Sall. Bépp képp ku ngeen gis mu ne sëriñ la Sénégal di défendre Macky Sall, ne Macky Sall la àndal, wax leen ko ne ko du sëriñ. Ku jàng alxuraan mokkal ko, jàng xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mokkal ko, gis jikko yu bon, yu yées, yu xaraam, jikko yi nga xam ne Yàlla da ko rëbb ci alxuraan nekk ci Macky Sall, waroo ànd ak moom. Parce que laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, loolu la Yàlla wax ci alxuraan. Yow léegi nga xam loolu, xam ne yonent bi jikkoom jikko yu rafet moo nekk ci moom. Wa innaka la ala xuluqin azim, ci mbaax, ci humanisme, ci respecté doomi aadama, jox ko cër, ci tabe, ci gore, ci yiw, ci rafet xol. Maanaam yonent bi jikko yum làmboo ñëpp rafet, ci mën a jéggale, mën a jéllale. Ban jikko moo ci nekk ci Macky Sall? Waaw, kon yow soo ne sëriñ nga, nga ne dangaa jàng alxuraan di ko jàngale, Yàlla na la laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ban jikko bu rafet nga gis yow boo xam ne mu ngi woon ci jikko yonent boo gis ci Macky Sall? Loolu rek laa leen di laaj. Képp kuy ànd ak Macky Sall jamono ji, xaalis moo tax ngay ànd ak moom. Te boo ne sëriñ nga, jikko yi war a nekk ci sëriñ nekk ci yow, li yonent bi wax ne loolu moo war a nekk ci sëriñ nekk ci yow, doo ànd ak Macky Sall, wax dëgg Yàlla. Parce que Macky Sall day toroxal ay doomi aadama, Macky Sall dafay tooñ, te Yàlla nee na inna Allaha laa yahdi xawma zalimin. Loolu moo nekk ci alquran. Ba pare Yàlla wax la na la wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Benn bi daf ne inna Allaha laa yahdi xawma zalimin, Yàlla du jubal mukk ñooñu tooñkat yi. Beneen bi mu ne wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan, ànd leen ci dimbalante ak ragal Yàlla, waaye bu leen ànd mukk ci tooñ ak bàkkaar. Te Macky Sall tooñkat la, bàkkaarkat la, te ragalut Yàlla. Parce que tooñ mënte weesu yow constitution boo xam ne dañ ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs, nga taxaw ne da ngay forcer def troisième mandat par force. Tooñ mënte weesu koo xam ne am na droit nekk candidat, jotewut ak yow dara, nga ne da nga koy éliminer. Te njëkkeewu ko ci Ousmane Sonko de, mu ngi ko njëkkee ci Karim Wade, Khalifa Sall, rendre leen inéligible, te ñooñu ay sénégalais lañ, nekk ay nawlem. Am ay sénégalais yu taxaw am droit ne ñaar ñii ñooñu doy, Karim Wade ak Khalifa Sall, dañ leen a bëgg a votel, mu xañ sénégalais yooyu pour ñu exprimer wu votel ñooñu. Am ay sénégalais yu bëgg seen carte d'identité, Macky Sall na duñ leen ko jox. Kon loolu du tooñ? Kon boo ne sëriñ nga, waroo ànd ak Macky Sall parce que day tooñ. Yaa ngi ànd ak moom ci tooñ ak bàkkaar, waaye ànd ak moom ci dimbalante ak ragal Yàlla. Soo doon ànd ak moom ci dimbalante ak ragal Yàlla, su defee lu mu war a def, da ngay taxaw na ko li ngay def nii, Yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko. Parce que boo nekkee sëriñ, yow sa référence yëpp ak sa wax yëpp ci Alxuraan ak sunna la war a nekk, warul nekk ci leneen. Kon ku taxaw ne sëriñ nga, ngay ànd ak Macky Sall, kon matoo sëriñ. Parce que xam nga lu tax? Sëriñ, li nekk ci Alxuraan ak li nekk ci xadis di jàngale yonent bi, loolu la war di jëfee. Képp ku muy àndal ci noonu la war a ànd ak yow, parce que yonent bi daf ne: unzur axaaka zaliman aw mazluman, man ra'a minkum munkaran fal yughayyiru bi yadi, fa in lam tastati fa bi lisaani, fa in lam tastati fa bi qalbi, fa zalika adfa'ul iman. Loolu yonent bi moo ko wax. Boo gisee ñaawteef, da nga koy dindi ak sa loxo, soo ko mënul nga dindi ko ak sa làmmiñ, soo ko mënul nga naqarlu ko sa xol. Kon képp ku taxaw ne leen kilifa diine la, ne Macky Sall la àndal, du kilifa diine, bu leen ko considéré ko kilifa diine. Parce que wax dëgg Yàlla, man su ma gisoon Macky Sall muy def lu baax, wax dëgg Yàlla dinaa taxaw ne Macky Sall nit ku baax la. Mais Macky Sall amul dara lu baax ci moom. Man mën naa seede mbaax ci nit. Sénégalais yi dañoo dof, dofuñ, dina jàppale ñun ñëpp xam nañ nit ku baax. Yéen, nit ku baax dina jàpp ay nit yu deful dara, di leen booleeg ay juge, ñuy jàpp nit ñi di leen tëj ci kaso yi te defuñ dara. Ba pare ci moment boobu mu ngi làq ay nit yoo xam ne détournement de deniers publics lañ def, ay corps de contrôle ñoo leen épinglé, jox ko rapport yi mu dugal ko ci tiroiram. Te moom mas na toog ne am na rapport yoo xam ne moo ci teg ku dëpp. Kooku ku baax la. Yow nga nekk ak ay nit ñuy sàcc seen xaalisu sénégalais yi nga xam ne bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki. Sénégal eau potable sax problème la fa, ndox mu sell. Dakar sax dañoo am problème ndox. Banlieue bi des fois ñu ubbi robinet yi mu génnee ndox mu xonq mel ni café. Am na village yoo xam ne amul forage, amul courant. Am na dëkk yoo xam ne amul école, ay abri provisoire moo fa am. Am na dëkk yoo xam ne seen diggante ak yeneen dëkk yi amul tali. Léegi benn groupe de personnes de rien du tout bu tekkiwul dara, parce que ñoom nee nañ ay ministre lañ wala ay directeurs généraux lañ, politique rek la ñuy def. Ñoom ñu ñëw jël lu ñëpp bokk, ñu koy sàcc ñoom di ko lekk seen biir ak seen njaboot ak seen ay géwél ak ñu leen di topp di leen jëy seen ay suq. Ñooñu lay Macky Sall di làq ba pare dem def répression ci ay nit ñoo xam ne dañ ne moom lañ contre te am ci droit, parce que nous sommes dans une république, dans une démocratie. Mu ne leen yéen du ngeen ma contre, ku ma contre dinaa la am lu ma la taqal, jàpp la, tëj la. Fu mu nekk nii kaso yaa ngi fees dell. Waa léegi ban sëriñ ngeen dégg? Sëriñ dëgg laa leen wax de, ku ngeen dégg mu génn naqarlu rek ne Macky Sall lu muy def ñaaw na, ñu muy tëj ci kaso yi, dénoncé, kooku sëriñ la. Ci ñuy mbuboo sëriñ laa wax de, ci ñuy wax ne sëriñ lañ. Koo dégg mu génn naqarlu luy Macky Sall di def, sëriñ la. Waaye koo gis mu ne patt noppi, amul ay wax ci suuf de, parce que tollatuñ wax ci suuf léegi, ci kaw lañ toll di wax. Maam Abdou Aziz bi mu fi nekkee ci kaw la daan wax, ñëpp di ko dégg. Képp ku ngeen gis naqarluwul ñaawteef yi Macky Sall di def, doomi jàmbur yu mu jàpp tëj ci kaso yi te defuñ dara, bu leen waxee ne sëriñ la, du sëriñ. Parce que yonent yi soo leen donnee doo gis injustice di ci noppi. Gis nga bu yonent bi waxee ne al ulama warasatul anbiya, maanaam boroom xam-xam yi ñoom ñoo doon yonent yi, mooy dañuy ñëw àggali mission wu yonent yi. Waaye léegi yéen ñi may seetaan, dama leen di laaj, yéen ñi nga xam ne jot ngeen a jàng Alxuraan, xam nga 25 prophètes la Yàlla cité ci Alxuraan, 25 prophètes, dont cinq yi nga xam ne ñoom ay ulul azmi lañ. Mooy yonent Yàlla Nuux, yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla Isa ak yonent Yàlla Muhammad.
Ngir Yàlla, dem leen ngeen déglu boroom xam-xam yi. Koo xam ne jàngoo, déglu leen ñiy def waaraate ci xisasul anbiya, maanaam jaar-jaar yonent yi, seen xista. Ngeen déglu ba xam ndax am na benn yonantu si yonantu yi laa leen wax de, 25 yi ñu tudd ci Alxuraan ak ulul azmi yi, ndax am na ci kenn ku mas a ñëw tombeeg benn buur, buur ba di toroxal peuple ba, mu dem ànd ak moom. Loolu rek laa leen di laaj ngir Yàlla, dem leen rek ngeen vérifier ko. Defe naa ne dégg ngeen yonentu Yàlla Ibrahim ak Namrud. Injustice la doon yonentu Yàlla Ibrahim di xeex, parce que waruñoo jaamu keneen ku dul Yàlla. Gars yi ay xërëm lañ doon jaamu ba pare Namrud ne moom mooy Yàlla waa dëkk ba. Ibrahima ñëw na ko: non, yow doo Yàlla waa dëkk bi, Yàlla kenn rek la, mooy ki bind asamaan ak suuf. Dem toj seen xërëm yi. Namrud jàpp ko, dugal ko ci safara bi, ba Yàlla ne xul yaa naarum kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaydan fa ja'alnahumul aqsarin. Yàlla ñëw sauvé ko. Injustice la doon xeex, Yàlla ñëw sauvé ko parce que Yàllaa ko yónni. Moussa, defe naa ne histoire am moo gën a siiw, moom moo Firawna, ñëpp xam nañ ni mu demee. Firawna lu mu doon wax: ana rabbukumul a'la, man maay seen borom. Yàlla yónni Moussa ne ko demal ci Firawna nga renverser pouvoir am. Izhab ila Firawna innahu tagha fa qaala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wa ja'al li waziran min ahli Haruna axi. Fu ñu mujjee, Yàlla pluraliser affaire bi, accepter demande Moussa bi, na leen izhaba ila Firawna innahu tagha fa qula lahu qawlan laynan la'allahum yatazakkaru aw yaxsha. Ñi dem ci yoon bi, Yàlla na leen xaala laa taxaafa innani maakuma asma'u wa ara. Dem xeex ak Firawna, daaneel nguuram. Jésus Christ, injustice la doon xeex, bañ crucifié ko, donte Alxuraan nee na wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Yonent Yàlla Nuux, même chose, ba Yàlla defar loo ko gaal, mu dugg ci gaal ga, wastawat alal juudi. Kon nag su fekkee da ngaa donn yonent, yow soo ñëwee da ngay àggali mission yonent yi. Boo gisee nit ku bon, da nga koy xeex, rawatina nit ku bon ku mel ni Macky Sall, di njiit bu bon. Innal muluka iza daxalu xaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. Nguur gu bon bu duggee ci dëkk dafay yàq dëkk ba, jël ñi gën a baax toroxal leen, ñi gën a bon mu leen di promouvoir. Loolu moo am Sénégal. Kaso gi boo demee tey, prisonnier politique yi lan lañ def? Lan? Soxna Ami Dia di jigéen ju baax, jigéen ju yiw, Macky Sall jàpp ko, tëj ko ci kaso bi, ne ko terroriste nga. Te Marème Faye moo gën a nekk terroriste Ami Dia, moo gën a bon Ami Dia, moo gën a yées Ami Dia. Ndax Ami Dia sàccul xaalis, ñaqam lay dundee. Bi mu waree jàng, jàng na, def formation yam, uti métier am, dem di liggéey, di dundal njabootam. Ousmane Sonko créé parti, mu gis boppam ci programme Ousmane Sonko, dem di militer ci parti ba. Nit ñi di cotiser pour activité parti bi, ñu jàpp ko na ko yow terroriste nga. Ban sëriñ ngeen dégg mu génn dénoncé ko? Ku ngeen dégg mu dénoncé liñ def Ami Dia ak ñi mu àndal, ñoom Pape Ousmane Seck ak Pape Mamadou Seck, kooku vrai sëriñ la. Mais kuy woote woon a sëriñ la te dénoncé wul loolu, du sëriñ, parce que yonent bu fi nekkoon da koy dénoncé. Sànq bi may lim sax yonent yi seen jaar-jaar ak nit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax dama ko fàtte. Moom it bi mu ñëwee Màkka dafa fekk ay mbokkam, ay baayam ak ay nijaayam di jaamu ay xërëm, mu xeex ak ñoom, ñu génnee ko dëkk ba, mu dem Medina uti doole, ñëwaat 10 ans après, ñëw nanguwaat dëkk bi. Macky Sall nekkeewul Sénégal lu dul ñaawteef. Beneen bi mooy boo nekkee kilifa diine waroo ànd ak fenkat, parce que fen dafa xaraam. Te Macky Sall fenkat la, parce que dafa taxaw ne moom mandat bi mu nekk Mooy premier mandat ya. Buñ ko renouveler mandat bi 2019, mooy nekk second. Second, fu ñu ko waxee mooy dernier, mënoo sooy teg leneen, premier et second mandat. Mu bind ko ci livre am Sénégal au cœur, te livre lu ci nekk day sax ba faw. Digge na fi lu nekk, defu ko, respecté wu ko. Gouvernance sobre et vertueuse, la patrie avant le parti, duma fal sama benn rakk, népotisme dina fi jeex, impunité dina fi jeex, justice bi dafay moom boppam. Yooyu yëpp digge na ko te defu ci dara. Kon kooku fenkat la. Yaa ayyuhal lazina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqatan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Kon ku nekk sëriñ nga jàng aaya boobu mokkal ko, doo ànd ak Macky Sall. Dëgg neexul. Lan moo taxoon mu def référendum bi? Xam nga Oustaz Mor Thiam bi nekk RFM, temps dama ko seetaan Suñu Gaal 24, mu wax wax bu am solo quoi. Waa ji laaj ko ci affaire troisième candidature Macky Sall bi. Xam nga lan la tontu waa ji? Def na ko waa référendum bi ñu defoon 2016, loolu lan moo taxoon ñu def ko? Waa ji ne ko bokkoon na ci pour limiter mandat yeeg yooyu de, kenn du fi defati lu ëpp ñaari mandat. Mu ne waa léegi kon coow lu ko waral kon? Te référendum dafa cher, élection la, dañuy imprimer ay bulletins, jël ay oto, def ci logistique bi, def ci essence, chauffeur yi dañ leen di fay. Buñ demee ci région yi yóbbu matériel électoral bi, mën nañoo guddee fanaan ci yenn hôtel yi, lu ñuy lekk, lu ñuy naan, ñiy siège, lu ñu leen di fay. Loolu yëpp soo ko boolee, c'est des milliards. Te bi mu koy organiser, loolu la ñu gëmloo. Kon moom kon daf ñoo fen, nax, daf ñuy nax. Kon nag mënoo nekk sëriñ ba pare di ànd ak fenkat ak workat. Wor nañu, fen nañu, te loolu dellu na ci ginnaaw. Mary Teuw Niane moo toog démb ne Macky Sall gouvernement yam bu mujj bii nii dafa am ku mu yónni pour kooku ñëw wax Mary Teuw Niane mu ñëw bokk ci gouvernement bi. Mary Teuw Niane ne ko su ngeen bëggee bokk ci gouvernement bi, na Macky Sall génn publiquement na du def troisième mandat, du def troisième candidature quoi. Parce que bala nga am troisième mandat, nga dépose sa troisième candidature, te amu ci droit. Te bim ñuy gëmloo ne dafay def référendum bi pour def ci benn dispositif boo xamante ni day tax kenn dootul amati lu ëpp trois mandats, lu ëpp ñaari mandat. Mu ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Moo kim ci àndaloon di constitutionnaliste ba, téyeram ba, Ismaïla Madior Fall, ñoom ñaar ñoo ëlbatikuwaat wor ñu. Kon ñoom dañ doon fen. Waa léegi boo nekkee nitu diine nag, yow waroo ànd ak fenkat, parce que fen dafa xaram. Kon képp koo xam ne nee na sëriñ la ànd ak Macky Sall, du sëriñ, parce que sëriñ du ànd ak fenkat, du ànd ak tooñkat, du ànd ak bàkkaarkat. Te yooyu yëpp dafa dajee ci Macky Sall. Te bi muy def référendum bi, daf ñuy wax nañu li tax ma koy def, dafa am lu fi amoon 2011, mooy bi Ablaye Wade waxee day nekk candidat, ay manifestation am ba ay nit dee ci, dont Mamadou Diop l'étudiant et Fodé Ndiaye policier. Gëmloo Sénégalais yi loolu yëpp ba no ba wii bi jàll. Donte man noo laa voté, parce que xam naa ne waa ji nekkul nit ku jub, lépp lu muy def am na lu mu ci jublu. Noo laa voté woon, ànduma ci woon, parce que leeroon na moom constitution bi ko fal foofu limitation de mandat mu ngi fa, mooy bu 2001 bi. Kon lan moo fi jaroon ay référendum? Jaru ko woon, parce que dafa waxoon ne dafay wàññi 7 ans mi. Conseil constitutionnel na ko non, amoo droit wàññi ko. Léegi muy nax sénégalais yi nag naan waa damay dem sax référendum quoi, pour defalee ko sénégalais yi quoi, pour ñu calme. Kon képp ku ngeen gis muy mbuboo diine ne Macky Sall la àndal, xam leen ne du sëriñ, da leen di nax, parce que sëriñ day roy ci Alxuraan, di ko jëfee. Lépp lu Alxuraan digle moom ci lay nekk, lépp lu mu tere mu bàyyi ko, ba pare di ko digal nit ñi, di def daawa ci yoonu Yàlla, di leen wax ne leen Yàlla nee na lii ci Alxuraan, bàyyi leen lii, Yàlla nee na def leen lii, jëfee leen ko, lii la yonent bi doon digle, parce que Yàlla moo ne nañ roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp ci moom, parce que daf ko yónni ci ñun. Ak koo manti doon, ndomba tànk boo mën a am, imam bu ndaw bu nekk ca koñ ba, bu amee 30 ans sax, droit bi mu am mooy njiitu réew mi su ko waree wax dëgg, naka ko wax directement, teg ko ci Alxuraan ak sunna.
Te bañ see seet dara. Ba pare bu ko njiiti réew mi indilee xaalis boo xam ne wóor na ko ne xaalis bi xaalisu Sénégalais yi la, waru kaa jël, parce que Sénégalais yi dañoo sonn, ils sont pauvres les Sénégalais. Kon yeewu leen, ñu xeexal suñu bopp ñun Sénégalais lambda yi, parce que gis nga ñoom seen mafia bii nii, système bi fi nekk, loolu lañ bëgg mu continuer. Maanaam Macky Sall toog di jël xaalis di leen jox, di jël suuf di leen jox, di leen jox ay postes. Sénégalais yi pauvre nekk ci inondation bi, bu ñu añee du ñu reer, bu ñu reeree du ñu ndékk, bu ñu feebaree du ñu faju. Te ñoom ñu nekk ci mafia bi di leen wax ne leen bu ngeen génn xeex, ñoom ñëpp bu ñu feebaree France dañuy fajoo ji wala Amérique. Ñoom ñëpp koo ci dem nag ci këram, muy sëriñ, muy magistrat, muy journaliste bu bokk ci mafia bi, muy politicien bu ci bokk, muy membre de société civile, ñoom waa mafia bi daal ak ñi nga xam ne ay woykat lañ, mooy seen ponkal ma rek. Xam nga ñoom nervi yi, nervi yi, xam nga xeetu nervi yi dañoo bëri. Ñoom ñëpp koo ci dem këram, kër gu rafet lay am, dëkk ci quartier résidentiel, magasin ba day fees del ceeb, diwlin, suukar, meew, lépp. Seen doom yi ñu ci bëri duñ jàngee foofu, France ñu jàngee ci Canada, États-Unis. Ñoom bu ñu feebaree sa duñ fajoo Sénégal. Waa léegi yow noo jiitee réew, bokk ci benn groupe ne yéen yéenay doxal réew mi, ba pare bu ngeen feebaree du ngeen fa fajoo? Est-ce que Macron bu feebaree day dem États-Unis dem faju ji? Joe Biden bu feebaree du dem France de. Olaf Scholz mooy ki remplacé Angela Merkel fële Allemagne, bu feebaree même ci Union européenne bi du fa dem benn dëkk, biir Allemagne lañ koy fajee. Japon tamit kazalika, yeneen dëkk yu baax yëpp noonu la. Waa léegi yéen ku leen respecté dëgg, kooku dina feebar ne moom moo jiite réew mi, moo ay ministre am ak ay lobby bi mu àndal, mafia bi, feebar ba pare dem di fajoo ji feneen. Mais loolu c'est une insulte, loolu saaga la de. Ba pare chaque jour ñu ne ñoom ñu ngi def ay détournement de deniers publics, kii sàcc na 1000 milliards, kii sàcc na 94 milliards, kii sàcc na 29, kii jënd na, def na ay surfacturation, kilo ñebbe 4000. Ñooñu tey ñoom lañ jël yëkkati ba ci kaw ne ñoom ñoo gën a tedd, ñoo gën a baax. Ousmane Sonko muy gën a yiw, defu dara lu dul ne dafa bëgg réew mi, moom la ñuy persécuter tey, di dal ci kawam, di barricade buntu këram, muy dem tribunal ñu koy koj, di toj ay otoom, di ko agressé, ñëpp noppi. Ñun sénégalais lam daa yi rek ñooy wax te ñeme dëgg nag. Man moom dëgg dee sax jaral na ma ko, man dëgg rek, ndax waqul jaa al haqq wa zahaqa al baatil innal baatila kaana zahuqa. Man loolu laa gëm, moo tax xam naa bëriwuma soppe. Man dëgg rek, soxlawuma xaalisu kenn. Ku yore sa xaalis tiyel, man je m'en fous. Man soxlawuma sax ay alalu àdduna, man ça ne m'intéresse pas. Man naa dund rek, waaw, jaamu Yàlla, lekk, naan, am le nécessaire, ba pare mu nekk loo xam ne lu lew la. Man je m'en fous ba ay alal ak yooyu. Su ma ko Yàlla mayee nag ma jël, dinaa yëngatu pour am ko. Su ma ko amee baax na, su ma ko amut nag ma am ci lu ma yem, doyloo ko. Nit da ngay yore jikko yu rafet, yu baax, yu sell, yu yiw, mais nekk fii alalu àdduna tax ngay wax lu dul dëgg, ngay ànd ak nit ci lu nekkul dëgg, nit ku di tooñ. Xool Ousmane Sonko lu ñu koy def, te terewul am na ñoo xam ne dañuy génn di ko chargé de, moom la ñuy chargé. Te keroog bi ko neexoon, bu ko neexoon mu bañ a dem tribunal de, parce que nee nañ procès en diffamation la ci lu ñu wax ñoom. Mais comme dañu obsédé ci Ousmane Sonko, bëgg ko toroxal, Antoine Diome toog ci bureau ba di joxe ay instructions pour policiers yi malmené ko, loolu ñoom dañ ciy kontaan quoi. Mais patriotes yi, ngir Yàlla, li amoon le 16 février reproduire le 16 mars warul amaat, warul amaat. Ousmane Sonko nañ ko protéger. Gis nga ñu teewoon Kër Massar, teewoon akapes Parcelles, ñooñu nañu mobiliser wu. Gis nga yoon ku ko jalgati, yow tamit da ngay ñëw ne ko damay résister. Amul benn policier wala benn gendarme bu am droit naan da ngay ñëw kër jàmbur di ko barricade. Nit dafa war a am liberté de circuler.
Suñ ñëwee jalgati yoon, mais ngeen jàmmaarloog ñoom. Su fekkoon benn juge moo ko décerné benn mandat d'amener, ñu ne kat kii war nañ ko mën a enlever, dugal ko ci oto, yóbbu ko, parce que juge moo ko yónnee mandat d'amener, wala ñu ne juge bi moo ko mettre en résidence surveillée, war nañ mën a barricade këram. Mais ñaar yooyu yëpp dara amu ci. Léegi ngeen di toog di seetaan ñuy enlever Ousmane Sonko, di ko dugal ci ay oto, di ko pompe ay à gaz, pompe à gaz, di dem këram di ko barricade. Mais jiitu leen, da ngeen di ñëw jiitu si kër ga, taxaw jàmmaarloog ñoom. Yéen a ngi doon dégg Xalaat TV, vidéo boobu mu doon def ci opposant wu pakistanais boobu noonu. Mais ay nitam ñoo ñëw ne kii demul fenn. Mais ñun loolu defoon nañ ko février 2021, policiers yi ñëw di jaay doole, ñu xeex ak ñoom ba mu saf sap. Gis nga réew boo ko nekkee, Serigne Cheikh da ko doon wax, ñi jiite réew mi bu ñuy jalgati, yow jalgatil yow tamit. Bu ñuy yàq réew mi, ñu yàq ko, bu ñu paree ñu defaraat ko. Ñi war a defar, bu ñu defarut, mais yow àndal ak ñoom nga yàq. Bu ñu yàqee ba pare, ba ku nekk xam sa bopp, ñu toog waxtaan, defaraat réew mi, ku nekk respecté sa morom. Gis nga réew yi amoon guerre, ay Rwanda ak yëpp, après dafa baax. Donte Sénégal ñaanuñu fa Yàlla loolu, Yàlla bu mu fa am. Réew yi nga xam dañ leen a bombardé woon, ay Japon, Hiroshima, Nagasaki, mais après dafa baax. Réew dafa am foo xam ne bu fa tollee, ay doomi aadama yoo xam ne c'est des énergumènes, tekkiwuñ dara, ñëw di jaay nit ñi doole, di jalgati yoon, da ngay ànd ak ñoom ne leen maa leen dàq yàq, maa leen dàq jalgati. Lépp lu mu ko jaral na la jaral yow lu ko ëpp. Il faut que ça soit clair. Lu mu jaral Macky Sall, nañu jaral lu ko ëpp, ñu jàmmaarloo ak moom, parce que nous sommes dans un état de droit, nekkuñ ci monarchie ba ngay def lu la neex. Macky Sall soxlawul ku baax, ku bon rek la soxla. Xoolal magistrature bi nu mu ko def. Président cours et tribunaux yépp ay nitam la fa teg contre ses adversaires politiques. Ibrahima Bakhoum, xool leen histoire am. Benn waay moo triandé woon kenn 100 millions, ñëw jox ko ci 15 millions, mu dëgg tànkam ci dossier bi. Bi ko conseil de la magistrature yëgee, conseil supérieur de la magistrature, ñu jël décision sanctionné ko, ne kii ba muy retraité waratul occuper benn fonction, maanaam waratul nekk responsable ci magistrature bi, du président au tribunal, du procureur, du dara, maanaam day nekk un simple magistrat ba muy demee retraite. Kooku la Macky Sall indi def ko procureur général cour d'appel. Soxlawul ku baax. Ñoom Téliko ñëpp sànni na leen ci àll bi, parce que ñooñu dañoo baax, ay bañkat la. Waaye nag wala aqibatu li taqwa, moom waxoon na ko sax, moom Téliko, biñ ko yóbbee tribunal fële Tamba. Ñoom ku ñuy sanctionné, nee nañ ay Tamba lañ lay yóbbu ak Kédougou. Xam nga loolu saaga waa Tamba la ak saaga waa Kédougou, parce que dëkk ba bu baaxoon mel ni mu war a mel, nit ki foo ko yóbbu day mel ni ma nga ca capitale ba. France tey boo affecté benn juge, jëlee ko Paris yóbbu ko Allemagne fële Marseille, wala nga yóbbu ko Perpignan, ah, wala nga yóbbu ko Bretagne ren, mais moom day mel ni ma nga Paris rek. Moo foofu sax moo koy dàqal Paris moom, parce que am na tubaab yu bëri yoo xam ne bëgguñ sax Paris, province yi moo leen di dàqal, parce que ils ont tout ce qu'il faut là-bas. Donc Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla du soppi mukk benn réew lu dul waa réew ma ñoo ne ñun kat dañoo bëgg soppeeku. Sénégal dafa war a baax. Ñun stade bi ñu nekk waroon nañ ko dépasser bu yàgg. Ay toog di wax waxu troisième candidature rek, waxuma ñu ñuy jaay yabaate naan ay deuxième quinquennat, yëfu yabaate, ñàkk teggin, di jàpp ay opposants, di leen piéger, di leen jaarale tribunal ne ñi ñoo war a invalider candidature am quoi. Koo xam ne des centaines de milliers de Sénégalais ñoo ko bëgg topp ci gannaawam, nga ne yow bëgg-bëgg Sénégalais yooyu da nga leen koy xañ quoi. Xoolal fu mu nekk nii jamono jii nii, comme année bi ñu nekk du année électorale 2023 bi, révision moo waroon a am boo xamante ni dafay nekk 6 mois. Dafa am révision exceptionnelle ak révision ordinaire bi. Révision exceptionnelle bi kooku 3 mois la war a nekk, mooy ci année électorale bi.
Révision ordinaire bi boobu war a nekk 6 mois ba pare am ay spot publicitaire. Abdou Diouf bi mu fi nekkee, ay spot publicitaire da daan am, ñuy sensibiliser Sénégalais yi, di leen informer, wan leen élection dina am, commission yi ubbi na, dem leen fii, yow mi nga xamante ni sa carte dafa réer, lii ak lii ngay ut, yow mi nga xam ne primo votant nga, demal yóbbu lii ak lii, bindu, wax commission yi fu mu nekkee, mu ngi ci préfecture yi, mu ngi ci maire yi, informer nit ñi pour ñu dem bindu ji. Ñi nga xam dañoo war a changer lieu de vote, dem changer, parce que mën nga nekk Dakar dafa liggéey, ñu affecté la Kaolack, nga ne man kat Kaolack laay voté, wala nga toxu beneen dëkk. Mën ngaa dëkk fenn ba mu yàgg am kër feneen, comme nga dëkk Parcelle ba mu yàgg toxu Kër Massar. Li ngay jógee koo Kër Massar di ñëwaat ba Parcelle di voté, kañ nga changer sa bureau de vote. Léegi nag moom mu ne lu ko neex lay def, te loolu nekkul ci code électoral bi de. Mu ne un mois lay def révision moom, te at bi du atu révision de, du atu révision exceptionnelle de. At bi 6 mois la waroon a nekk révision bi, te bu doon révision exceptionnelle sax 3 mois lay nekk. Bii 6 mois la waroon nekk. Léegi nag mu ne moom révision exceptionnelle boppam lay def, def ko un mois, def décret pour xale yi bañ a dem voté ji quoi, bañ a am carte d'identité. Gis nga ak réew mu baax, ay France ak ay États-Unis yooyu, yow soo amee 18 ans, automatiquement tu es électeur. Amul ay dem di bindoog yooyu. Mais yow sénégalais nga, da ngaa war a nekk électeur boo amee 18 ans. France dañ boo amee 18 ans, dañ lay yónnee sa carte électeur ci sa boîte aux lettres directement. Su la neexee nga voté, wala neexee doo voté. Programme mu candidat yëpp dañ koy jël, dajale ko, yónnee la ko sa boîte aux lettres, nga lire. Amul ay weranteeg saagante. Da ngay xool ku la ci doy nga votel ko, ku la doyul nga tànni ko fële. Loolu la, loolu mooy démocratie. Te ñun dañoo bëgg changement. Ñun, nous voulons un véritable changement, une véritable rupture. Ñu bëri dañuy wax alternance, ñun am na ñaari alternance, alternative la ñu bëgg. Gis nga yi jàll yëpp dafa war, foogoon nañ ne Macky Sall da koy jeexal, daf ñu delloowaat, rétrograde ñu. Moom ñoom Senghor sax ko tane ak Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade, ñoo ko tane sax, parce que Senghor homme d'état la woon. Nu mu manti mel, am na yu mu doon jomb ak yu mu doon bañ, amoon na vergogne. Abdou Diouf pareil, homme d'état, am na yu mu doon bañ, am yu mu doon jomb. Abdoulaye Wade même chose, donte façon bi Macky Sall di gouverner nii ci Abdoulaye Wade la ko gisee, mais comme lu Idriss Seck waxoon rek, il a tous les défauts de Wade mais aucune de ses qualités. Ñooñu ñëpp am na yu ñu doon jomb, am na ñu doon bañ, mais moom jombul dara, bañul dara. Politique bu salte, politique politicienne, toroxal nit, def lu bon, def lu ñaaw, nu mu gën a salte, nu mu gën a tilimee, amul dara lu muy xool ak lu muy jomb. Nu mu gën a bonee, nu mu gën a salte la koy defee. Kon kooku xeex ak moom dafa bokk ci jaamu Yàlla, jaamaarloo ak moom, lu mu laaj nga def ko, parce que mënoo jox nit sa réew ba pare mu lay fontoo. Il faut que ça cesse, dafa war a jeex. Kii joxul nit ñi cër, respecté wul nit ñi, ay nitam joxuñ ñu cër, respecté wuñ ñu, arrogant nañ, xamadi nañ, reewaande goo xam ne kenn mënu laa wax fu mu commencé waaye kenn xamul fu mu yem. Mel ni ñoo moom Sénégal, ku ñuy waxal dañ lay saaga. Ànd ak seen benn groupe nag, seen benn mafia, yebal leen ci télé yi. Xoolal seen chroniqueur yi ñu jël tasaare ci télé yi, lu waa ji def ñu ne baax na. Jàpp Ousmane Sonko di saaga, di ko chargé suba ngoon guddeeg bëccëg, te Ousmane Sonko deful dara. Ousmane Sonko amul dara lu mu def. Macky Sall dafa jaxase Sénégal yëpp, tas tas kër yëpp, kër yëpp jaxase na leen. Boo demee ci këru diine yi, xaaj na ko. Boo demee ci presse bi, xaaj na presse bi. Opposition bi sax fexe na ba ut fa des opposants de l'opposant, ay opposants yoo xam ne opposant wu opposant bu mag bi lañ, mooy ay ces vauriens là, ñoom Thierno Bocoum ak ay ñoom Pape Djibril Fall ak ay xawma Thierno Alassane. Fu mu nekk nii, bu ngeen gisee ñoom ñëpp ñu ne tekk bañ a jàppale Ousmane Sonko, xam nga lan lañ bëgg? Ñu éliminer Ousmane Sonko, ñoom ñu ñëw positionné wu def comme li amoon 2012. Pour ñoom loolu moo war a am de, te xamuñ ne Abdoulaye Wade ak Macky Sall du benn de. Pour ñoom dañoo war a bàyyi Macky Sall forcé ñu valider candidature am, ñu éliminer Ousmane Sonko bi nga xam ne moom mooy favori bi, bu demee élection mooy gagné. Léegi ñoom ñu dem ak Macky Sall élection ba pare gagné ko, comme li amoon 2012 quoi. Ñu bàyyi Abdoulaye Wade mu bokk, Macky Sall ñëw gagné.
Ànd ak benn coalition ci deuxième tour bi, après ñu accéder au pouvoir, séddoo poste yi di jiite. Léegi nag ñoom loolu lañ bëgg mu ñëwaat, syndrome boobu lañ bëggaat, maanaam comme Ousmane Sonko moom ñëpp leer na ne bu bokkee moom mooy gagner au premier tour. Léegi nañ ko éliminer. Suñ ko éliminer, Macky Sall bokk, ñoom ñu dem ak Macky Sall, kenn génn dem deuxième tour ak Macky Sall. Léegi nag deuxième tour bi ñoom ñu def coalition, ñoom opposition bi de sot Macky Sall, gagné ko ba pare def comme Benno Bokk Yaakaar, ñëwaat toog di gouverner, di noos, séddoo poste yi. Loolu lañ bëgg. Moo tax fu mu nekk nii opposants yi ñu ci bëri tey ñu ngi yàkkamti ñu éliminer Ousmane Sonko quoi. Loolu lañ bëgg. Waaye nag Yàlla ak pexem, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam quoi. Li Yàlla waxoon yonent bi rek: wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yuxrijuka wa yamkuruna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin. Ousmane Sonko, Yàlla na la Yàlla taxaw, Yàlla na la Yàlla jàppale, Yàlla na la Yàlla aar, Yàlla na Yàlla toroxal sa noon yi. Defoo leen, waxoo leen ñu lay xeex. Yàlla mi am doole, Yàlla na la Yàlla jàppale, Yàlla na la Yàlla taxaw. Kon gars yi, li lañ amoon luñ doon live, di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.